Deuxième fois bi, paa bi ñëwaat fekk ma ci waañ bi. Bind chèque. Chèque kii sans nom yi jox ma chèque bu 150 000 francs, ne ma man de maa la ko jàppalee ci sëy bi. Ma ne ko ok, ma jël. Troisième fois bi, bis bi paa bi fekk ma ci waañ bi may rosi, mu tàpp ma.
Fu mu tàpp noonu?
Ay bis bi sama taat yi la tàpp.
Ah, boobu da nga juutu woon wala da nga taxawoon? Ma laajte rek.
Dama sëgg di rosi.
Oh.
Gaz bu ndaw bi laa doon toogee, ma sëgg di rosi parce que cuisinière bi dama.
Wuy ma, yow physiquement noo def? Say taat da laa wër wala c'est comment?
Dañ maa wër kay.
Ndeysaan, sa dañ laa dàmp, ah, dàmp nañ la.
Papa, looy def nii? Parce que dama tiit boobu.
Ci xàpp taat yi la tàpp wala ci xarante taat yi?
Tay bis bi ay caaxaan bi waaye.
Non, damay laajte parce que mun na ñëw tàpp ci xarante taat yi, mun na laalaale aana. Bu dee ci xàpp taat yi, da koy tëgër rek daa di bàyyi daal, xam nga.
Benn xott bi la Benn xott bi nag la tàpp.
Ndeysaan, mu ne ko ndeysaan waaw.
Mu tàpp xott bi, ma tourné yem si moom, ma ne ko papa, looy def nii?
Ndeysaan.
Mu delloo buntu waañ bi ne ma man ak yow rek ñoo fi nekk, déglu ma.
Waaw.
Bul ko wax kenn. Paa bi génnee waat chèque bu 500 000, ne ma chèque bi yaa ko moom, li ma bëgg laa bëgg nga def ko mu yem sama diggante ak yow.
Waaw.
Bàyyi bés bi damaa ñëw ba si néeg bi. Paa bi tëj bunt bi, mënuma ubbi bunt bi, paa bi sànni ma si diggu lal bi, yéeg sama kaw. May yuuxu di yuuxu di ko bi sàkku bi metti na, waaye benn instant tamit en fait damay sama kër. Léegi nag dafa am famille bi dañ mais ak moom bu ñu nekkee, man ak moom ñoo fi nekk ak papa.
Kan la, sa jëkkër?
Waa.
Waaw.
Yaay ji nekk fi, dafa voyagé.
Ok.
Léegi nag moom heure bu xëyee papam daal daf may kii daal, menacé, di ma chantage.
Chantage lan?
Daf may fekk si waañ bi wala si néeg yi, dem kii cokkaas, affaire yooyu noonu daal. Léegi
Xarit, cokkaasu lan nag? Yow tamit nag ngay waxal nii nag, comprendre ma de.
Ay fekk ci xam nga man kese maa
Ba pare réseau bi, lu moom lu mu wax rek, réseau bi guitare basse na ko sérieusement. Ah, mun nga andi kaa yu rëy yi ba pare sa réseau baaxul, xarit nag.
Allo?
Oui.
Yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Man ak moom ñooy gis ci kër gi su sama jëkkër xëyee.
Waaw.
Léegi nag man damay nekk ci waañ bi di nettoyer ak yooyu, jànk bi moom mooy togg, man maay togg, jànk bi di nettoyer.
Waaw.
Léegi nag bu jànk bi nettoyer ba pare, day dem ci suuf toog foofu surveiller kër gi. Léegi man damay nekk ci kaw fi paa bi nekk, man fa laay nekk di togg. Mais bis bi sama góor bu góor bi daf may fekk ci waañ bi à chaque fois. Léegi nag fan yii passé.
Booy togg nooy nooy Waa, booy togg nooy mel?
Robe lay sol bu jël forme, parfois ay débardeur ak kii short ak yooyu.
Ok.
Léegi nag benn jour mu fekk ma ci kii bi waañ bi ci waañ yi.
Noo mel Physiquement, ma ne ko physique, baal ma, physiquement noo mel?
1 mètre 65 la, belle forme laa yor aussi. Bu may togg keroog mu fekk ma ci waañ bi, fekk boobu maa ngi dooree ñëw ci kër gi. Mu ne ma madame, ça va et tout, da jàmm sante yooyu. Mu ne ma dama bëggoon café, ma defaral ko parce que dama jàpp ni sama papa rek war naa ko mën a defaral café. Ma defaral ko café ci teg ko ci table à manger bi ci couloir bi, parce que parfois fa lay toog yor machine am di liggéey. Ma defaral ko jox ko.
Ok.
Ma pare, muy ne ma kaas bi, ne ma ah, lii de moom macha Allah, sama doom ji de am na jabar. Ma ne ko merci papa, yaa ko moom. Deuxième fois bi, paa bi ñëwaat fekk ma ci waañ bi. Bind chèque. Chèque kii sans nom yi jox ma chèque bu 150 000 francs, ne ma man de maa la ko jàppalee ci sëy bi. Ma ne ko ok, ma jël. Troisième fois bi, bis bi paa bi fekk ma ci waañ bi may rosi, mu tàpp ma.
Fu mu tàpp noonu?
Ay bis bi sama taat yi la tàpp.
Ah, boobu da nga juutu woon wala da nga taxawoon? Ma laajte rek.
Dama sëgg di rosi.
Oh.
Gaz bu ndaw bi laa doon toogee, ma sëgg di rosi parce que cuisinière bi dama.
Wuy ma, yow physiquement noo def? Say taat da laa wër wala c'est comment?
Dañ maa wër kay.
Ndeysaan, sa dañ laa dàmp, ah, dàmp nañ la de.
Macha Allah, taakal wax dëgg fa ne comme jeena ba taal rek laa toll.
Surtout foofu côté Ah, ndeysaan, ma ne ko ndeysaan.
Joué bete bete.
Ok, waa ñëwal.
Jeena ba bete bete ñoo tolloo. Léegi paa bi tàpp ma.
Ma ne ko: "Papa, looy def nii?" Parce que damaa tiit boobu.
Ci xàpp taat yi la tàpp wala ci xarante taat yi?
Tay besti ay caaxaan bi waaye.
Non, damay laajte parce que mun na ñëw tàpp ci xarante taat yi, mun na laalaale aana. Bu dee ci xàpp taat yi, da koy tëgër rek daa di bàyyi daal, xam nga.
Benn xott bi la Benn xott bi nag la tàpp.
Ndeysaan, mu ne ko ndeysaan, waaw.
Mu tàpp xott bi, ma tourné yem si moom, ma ne ko: "Papa, looy def nii?"
Ndeysaan.
Mu delloo buntu waañ bi, ne ma: "Man ak yow rek ñoo fi nekk, déglu ma.
Waaw.
Bul ko wax kenn." Paa bi génnee waat chèque bu 500 000, ne ma: "Chèque bi yaa ko moom, li ma bëgg laa bëgg nga def ko, mu yem sama diggante ak yow."
Waaw.
Mu ne ma: "Fayal gaz bi, topp ma sama néeg."
Waaw.
Man nag comme dama kaarus, ma fay gaz bi, comme kër gi dafa am caméra, mu jiitu ma, xaar tuuti ma ñëw.
Attends, nga fay gaz bi.
Dem fekk ko fi mu ma wax si néeg bi.
Ok, léegi.
Parce que dafa mel ni dama laa soxla. Bay bés bi damaa ñëw ba si néeg bi. Paa bi tëj bunt bi, mënuma ubbi bunt bi, paa bi sànni ma si diggu lal bi, yéeg sama kaw. May yuuxu di yuuxu di yuuxu, mais
Jour boobu loo soloon?
Maa ngi sol benn jean nii ak crop top.
Kon yow daal yeneen jour yi nga sol ay sër ak ay jupe yu gàtt, jour boobu daal nga préféré sol jean, ok.
Léegi nag après mu kii ma tëj buntu bi, fekk foofu boo yuuxoo kenn la dégg. May bés mu teg 500 000, ne ma ma noppi, bu ma wax dara sama jëkkër, affaire yooyu.
Waaw.
Naan ma moom dafa gëj a kii affaire yooyu, ba pare mënuma muñ daal affaire yooyu.
Waaw.
Buntu bi, tëj buntu bi, yéeg sama kaw bi. Ñu pare.
Ah, bul français waat de, sàkku la, sàkku, sàkku.
Sàkku, désolé, mu sàkku ma.
Waaw.
Ba pare wan ma bagage mi si néeg bi yëpp, naa ma lii yëpp mën naa la kaa jox. Paa bi dafa yor xaalis, may bis. Wan ma ay terrain wax yëpp.
Paa bi ku ko sàkk? Tant qu'à faire. Maa ngi ci néeg bi mais gisaguma awra bi. Ku sàkk sa goro?
Yàllaa ko sàkk ba pare may besti, non seulement vu bi sàkku bi metti na, waaye benn instant tamit man loolu musuma kaa santi sama jëkkër. Paa bi dafa yàlla la moo ko sàkk. Léegi nag après bi ñu paree, mu wan ma affaire yooyu, mais bi ma génnee, man may bés damaa tiit. Léegi man damay laajte loolu depuis fan yi yëpp la. Instant bi dafa voyagé te man sama jëkkër mënuma kaa nëbb daal, mënuma kaa nëbb.
Waxuma.
Ma la doon laaj ay conseil.
Paa bi soloon na kawas wala solul woon kawas?
Solul de.
Solu woon kawas?
Déedéet.
Sa aana bi tooyoon na wala tooyul?
Tooy xepp kay.
Ah, ndeysaan. Yaa ngi doon sentir neex-neex wala sentiroo ko?
Ah, ku yàlla sàkk kay, may bés di nga ko sentir.
Wuy ma, sàkk googu nga wax, teg ko ci suuf.
Léegi man problème bi, may bés, mooy man.
Ma chérie, bul génn néeg bi de, néeg boobu duggaatal ci biir néeg boobu nga génn, nañ duggaat ci néeg ba.
Léegi may bés, néeg bi li fa xew wax naa la ko.
Non, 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 instant yow wax nga, man maay duul parce que maa ngi la xool ba ngay dugg, ba paa bi di dugg ci waañ bi, maa ngi nii toog di leen xool.
Léegi bés
Action bi, xarit, may ma ma duul dara rëccu ma ci action bi. Lii moom foog ma duulaale ci dara. Paa bi dugg na ci biir waañ bi, maa ngi nii toog di leen xool. Tàpp na sa taat yi, tàpp bu neex sax, parce que am na ñoo xam ne buñ sa tàpp tàpp rek, buñ la ko defee yóbbu nañ la fu kawe. Daa am ñu caga te sa goro dafa caga. Waaw, nii laa koy waxee mu vulgaire. Sa goro dafa caga, tàpp na say taat, tàpp bu am jom, parce que yow yàgg nga xemmem sa yow paa bi xemmemu la, yow yaa ko xemmem. Si lii moom maa la ko duulal ba leneen ñëw. Xolle daa yàgg xemmem jëkk paa ba. Xam naa mooy paa yooyu nga xam ne duñu màgget mukk, fu ñu toll ñu ngi sol lu ñappaaral ci seen taat yi. Maa fen lii, nii laa koy waxee mu diis.
Paa bi ay kilo rek lay sol.
Mu ngi noonu, nga yàgg xool paa bi, mu yàgg wan la moom it lu ay waay yàlla, mu yàgg la koo exposé, nga yàgg koo xooñ, yow yaa xemmem paa bi. Ñu ne deetaka waay, mu ñëw tàpp say taat, nga ne ko damal xaar ma ci biir néeg bi, parce que mënatoo ko woon muñ. Tey laa lay duulal ba nga xam ne lépp mujj. Paa bi ne la jiitul, nga jiitu, ma topp seen ginnaaw. Nga dem dugg, ma toog ci chaise bi di leen xool. Paa bi yéeg, nga tëj bunt bi, ne ko na yam suñu diggante man ak yow, nga plongé ci kaw paa bi, nga yow yaa defaral paa bi bagage. Ba nga paree mu jox la xaalis, parce que paa bi non seulement dafa mën, waaye dafa yor xaalis bu mu joxe. Si xaalis day def effet, ah, xaalis bu taxawee Kolle gisul ne kii sama goro la.
Awra bu baax ak xaalis, ñaari combinaison yu doy waar. Xaalis ak awra bu baax, ñaar yu taxaw noonu. Foo koy waxi ji instant yooyu Collé xalaatul woon de, parce que réfléchirul. Maa ngi ko doon xool nii, moom moo tëddee paa bi def ko lu doy waar ba dofloo gorom boobu. Collé génnaat toog, ma ne ko Collé lii nag, mu ne ma daf maa sàkku, te Collé fàtte na ne maa ngi woon ci néeg ba di xool. Ah Collé, léegi ñamal nga paa bi lu neex, jox na la xaalis, léegi luy problème bi?
Parce que solution laa bëgg, parce que affaire bi daf ma commencé traumatiser.
Parce que da nga commencé di nopp sa goro.
Daf ma commencé traumatiser, Besti.
Da nga commencé di nopp sa goro Collé. Benn yoon boobu la yem wala amaan na beneen bu ma fekkeewul?
Boobu kese la, mais actuellement daf may woo téléphone naan ma maa ngi ñëw semaine prochaine, dama bëgg ñu rekkaat.
Nga ne ko lan?
Waaw, kaa ne mënu nekk instant yi dama am problème.
500 000 yi mu tegoon jeex na?
Déedéet.
Parce que man maa ngi woon ci néeg ba, waaye dërëm jotuma ko. Moo tax may laajte fu xaalis bi tollu, Collé.
Man kay boo ma joxee solution orienté ma, mën naa laa envoyé 250 000.
Ah oui, ma damay bañ complicité laay bañ, wàcc aéroport rek ñu ne ma bestikaay yooyu laay bañ. Collé, ma ne ko yooyu laay bañ. 200 000 yi mayaat naa la ko, parce que c'est vrai que sa ana ci yaay jot neex-neex. Man jotuma neex-neex, jotuma neex-neex de. Toogoon naa di seetaan, waaye ba léegi dara duggul sama taat yi. Wuy ma, man awma lu ma lay conseiller, parce que yow mii benn yoon nga wax de. Nee naa la jigéen bu la joxee benn chiffre, teg ci beneen chiffre. Jigéen chiffre bu mu la jox, teg ci zéro, di nga am nombre exact bi. Nombre exact, jigéen bu la nee un, tegal zéro muy 10. Bu la nee deux, tegal zéro muy 20. Collé un la wax, nañ teg zéro muy 10 yoo xam ne moom jox na, defaral na paa bi bagage, te dina 11, dina 12, dina 20.
Bés léegi lan lay def?
Xanaa am nga doom yaag sa jëkkër?
Déedéet.
Te yaag paa bi, saa yu ngeen ko defee, doo du paa bi du sol kawas?
Déedéet.
Est-ce que xam nga ne di nga jur sa doomu lële, sa doomu goro, sa rakku jëkkër?
Ay Besti.
Di nga fi jur sa rakku jëkkër de, sa jëkkër di ngénte doom yoo xamante ne ci pap ay rakkam lañu, duñu ay doomam.
Bul wax loolu ma Besti.
Si ma chérie, laalante boo xam ne amul lale, parce que jigéen mooy gaaw a nekk ménopause de. Góor ñi ba yenn certain âge yi dañuy jur doom de. Boo foogee ne paa la rek que munul jur doom, tu te trompes lourdement, ma chérie. Mun na laa ëmbal lu am jom. Yow xale bu ndaw nga, moom paa la, mun na laa ëmbal lu am jom. Peut-être sa jëkkër, xaar ma duulal sa jëkkër, peut-être moom munul am doom, waaye paa bi mun na la ëmbal ba sa doquli, ma chérie. Mun ngaa jékki-jékki jël ëmb ba sa doquli. Li ma ci métti rek mooy sa jëkkër jooju dina fi nangaaral ba ngénte fi rakkam, di ngénte ay rakkam. Boo xefee équipe nationale ak 2500 wu remplaçant di toog ba jaaxle di xaar. Éviter li yenn yooyu, ma chérie. Déjà c'est choquant rek le fait que ngay tëdd ak sa goro, c'est très très choquant. Kenn sàkkuw la, c'est très très choquant. Boo ko mënee arrêté, arrêté ko. Ñam nga neex-neex nag, bugguma yàq sama énergie naan la arrêté loo xam ne yow ci sa bopp xam nga ne mënoo koo arrêté. Mais boo mënee waxtaan ak sa xel, yeddal sa xel, ma chérie, parce que sa goro ngay tëddal, sa goro dafa salte. Tëdd ak sa goro, boo paree ci sa goro nga ñëw tëdd ak sa jëkkër, wax ji sax dafa salte. Arrêtel, ma chérie, yaa ngi def lu loo xam ne dafa dangereux. Gis nga, nga dem tromper sa jëkkër, c'est une chose, waaye nga tromper sa jëkkër ak sa goro, woy boobu moom du fay abadan daayi man.
Ok, dégg naa.
Ok, xam nga ne ok bii bu ngeen ko déggee xam ne pareegul. Looloy bés si li ngay wax sama duul nekku ci. Moo tax duma sonn sax ci conseiller ko genre yi nii. Koo xam ne da ngay tëdd ak sa frère jëkkër, di tëdd ak sa nuñ koy waxatee, sa goro. Man lan laa lay conseiller loo xam ne dama la koy wax mu dugg ci sa bopp bi? Yow xam nga xel ne li ngay def nii rafetul, baaxul. Dafa gedd, waaye lu mu bëgg ma wax ko, man aw ma lu ma koy wax. Lu ma ko wax perte de temps la. Gis nga, maa ngi ko commencé woon di conseiller, mu ne ma ok.
Cela veut dire arrêtel, soxlawuma dégg li nga may wax nii.
Li may beste.
Waaw.
Man daal maa doon jaay boobu dem seeti sama copain.
Waaw.
Xam nga dëkkul Dakar. Léegi ma dem seeti ko.
Fanta, yaa ngi modéré lu am jom.
Léegi ndekete xale bu góor bi daal, yow maa ngi si gelam la dëkkal si biir kër gi. Man xamoon naa ni gelam la dëkkal.
Xale bu góor bi nga sëyal, sa copain bi, gelam la dëkkal?
Non, sama copain bi ndekete gelam la dëkkal. Man ma jóge Dakar dem seeti ko. Ah, may besti.
Lii loolu.
Man sama copain bi laa wax, dafa dëkkal gelam si biir kër gi. Man ma dem seeti ko.
Ah, nga dem seeti ko. Pour man sëy, man de sëy laa dégg bi ma ne ko yenn saa yi bunaanees laay déggee, sëy de laa dégg, waa.
May besti, ma dem seeti ko di jaay woowu ba takam fit.
Waaw.
Mais xale bu jigéen bi xamoon na ni xale bu góor bi mu ngi may doxaan. Mais mu ngi may bàyyi xale fekk na boobu dama doon liggéeyee si benn restaurant. Xale bu jigéen bi ñëw ba si restaurant bi jënd añ. Ne ma: "Ça va chérie?" Man xaw ma ko woon sax. Mu ne ma: "Ça va chérie?" Ma ne ko: "Ça va bien, si jàmm, dangaa rafet, danga maa neex affaire du gis sama photo profil bi, dama jonk ma, macha Allah.
Gisuma ko de, xaaral ma dem xool.
Xoolal, mu ne ma dangaa rafet, mu ne ma dangaa rafet, ay yow danga maa neex, noo tudd?
Ah, c'est
Ma ne ko man diw laa tudd. Mu ne mën nañ nekk ay xarit? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jox ma sa numéro. Man ko instant sama téléphone dafa am problème parce que bëgguma woon di joxe ay numéro, c'est que léegi ba ma nekkoon la. Léegi ma xale bu jigéen ndekete ñëw na ba observé ma, bàyyi ma xel, dañ tëgg xale bu góor bi la, xale bu góor bi ñëw ne ma
TikTok, TikTok, TikTok wala TikTok, ma tëj commentaire yi, ngeen tapoter.
Yow.
Je sais pas, da ngeen bëgg ma tëj commentaire yi, ngeen tapoter. YouTube moom, macha Allah, yéen a ngi like, c'est bien. Ah, TikTok, parce que pourquoi?
May gis si xale bu jigéen bi dem attaqué ko bi da ko kii nga may jëndee xale bu ndaw bi, affaire yi laa commencé indi ko. Xale bu góor bi ñu wax ma ko, mu ne ko ah, man ndax ba tey xaw ma ko muy wax. Léegi xale bu góor bi bàyyi am si problème ak xale bu jigéen ba xale bu jigéen bi ñibbi seen kër. Mooy xale jigéen mbuur yi te yooyu noonu dañuy bàyyi seen kër dem dëkk seen kër copain. Yaa ngi comprendre, may bés? Léegi man ma jugee Dakar dem seeti ko. Bu fekk nag quitté naa Mbuur, ma jugee Dakar dem seeti xale bu góor. May bis léegi xale bu góor bi dafa dëkk gelam ak rakku gelam, mu gelam ak rakku gelam yëpp la héberger si biir kër, comprendre nga?
Waaw.
Léegi ma dem fa. Léegi ba ma fa demee, ñu toog noonu di waxtaan, bu ma duggee si may bi si dama tiit. Man ko yow da nga am jabar? Dama ko nag mu ne non, aw ma jabar, sama gel bi la, nee naa ko na jël si bagage am. Ma ne ko ah ok. Ma ne du ma dugg si biir, ma toog si biir si saa bi, may besti. Xale rakk ji fekk ma fa ne ma kon yaa fekk xale boobu dafa génnoon pour dem jëndalu ma lu ma naan. Mu ne ma kon yaa ngi toog ba tey? Mu ne ma kon yaa ngi toog ba tey? Mu ne ko waa yow la kan ak lan may attaqué?
Xarit luy kaa bi.
May bi si danga may déglu nag. Mu léegi xale bu jigéen bi fekk ma foofu, yow di ma tooñ affaire yooyu noonu. Léegi ndekete woo na xale, woo na mag ci ne ko sa jëkkër gel bi la fi indi, man may jaay woo ba naan dama fay fanaan. May bis léegi mag ji jógee Cees ñëw fekk ma. May bés gis nga bu mu mbéjee may bés waa may
Besti. Man cas divorce laa dundoon.
Waaw.
Mais comme ça sama jëkkër moom moo ma fase woon. Mais après, avec le temps nag, xam nga man dama am sama liggéey, man damay liggéey, am naa sama place bopp. Mais avec le temps dama nekk sama bopp, metti woon na début bi, mais dama nekk sama bopp, liggéey, ne gëm sama bopp, defaraat sama yaram. Tout ça, macha Allah, ñaaw ma, góor ñu bari ñu ngi daw sama ginnaaw, mais moom il est revenu bizarrement.
TikTok nag na continuer de, na continuer, amul arrêt nag quoi. Kay da ngeen jékki-jékki rek di like, xanaa daa am ñoo xam ne xamuñu ni ñuy like. Dama ko wax rek like yi gaawantu nii. Ah waa, ñëwal ma chérie.
Bizarrement il est revenu, mais si diggante bi wax dëgg fa Yàlla, façon góor bu ne maa ngi koy gis. Mais moom ñëw dafa dellu si waat.
Merci la diva.
Mais
Sa ex jëkkër moo dellu si waat?
Waa.
Lu tax ngeen divorcé?
Motif divorce bi ay comme ça influence, ay naan ko boo bàyyiwul sa jabar, maanaam doo développé comme Sénégal li ñu lay wax rek, gis la ngay liggéey, ñu foog ne sa jëkkër moo lay defal lépp, te alors que ne yow da ngay liggéey, te man dama am sama place di liggéey sama liggéey bopp. Léegi mu fase ma si ay circonstances yoo xam ne jotewuñ dara man ak moom. Après instant bi nag il est revenu parce que macha Allah dama defaraat sama bopp, nekk sama liggéey, gëm sama bopp, gëm ne lu Yàlla neen la. Mais nag dafa ñëwaat.
Mais man may bestie, ñu bëri ñu ngi naan ma dellu, mais aussi ñeneen ñu ngi naan ma bul dellu, comme par exemple mes parents. Mais man bëggoon naa ko, jaraloon na ma lu nekk. Te tamit bi ma fasee topp naa ci ginnaawam. Mais ci diggante bi sama xel dafa dama comme moom mu ma mën a bàyyi xëy benn jour rek bàyyi ma. Man dama ne dama xalaat ndax su ma si delluwaatee, est-ce que tamit du ma bàyyi comme ni ma bàyyee woon. Ba pare bi ma bàyyee, ça fait des mois et mois.
Yéen a ngi tapoter.
Musuma defal dara, franchement parler, maa yor sama bopp ba léegi. Ba mu am ba mu ba temps ba mu toll nii musuma may dara. Mais société bi ñi dañ naan la dellu, dalaa bëgg, erreur dafa am, am na lu dox seen diggante, Yàllaa ko dogal. Mais au fond man, mais samay parents moom man lañ àndal, ñoom nee nañ ma boo buggul, bu la nekkee leer na la rek bul dellu. Samay parents man rek lañ àndal, ànduñu keneen, parce que nee nañ ma ba sëy jotee na ngaa sëy, bu sonn jotee na ngaa.
Yow ma chérie, yow luy sa ressenti, yow luy sa ressenti, parce que ñeneen ñi seen li ñuy wax, même moi ce que je dis, yow tu t'en fiches yow, parce que yow yaay sëy, man sëyuma, keneen ku lay conseiller sëyul.
Ku ki wax
Bu leen déglu affaire sëy, affaire nee naa même man conseil bu ma leen fi mën a jox, pas parce que man maa la ko wax rek nga foog ne maa war a li ma wax da nga ko war a def wala man maa nekk ci dëgg, déedéet. Le dernier mot yow, ça doit te revenir yow. Keneen bu la waxee, parce que xel du doy nga dem ne bés si xelal ma, wala yaay xelal ma, wala papa xelal ma, wala xarit xelal ma. Décision bi nga war a jël yow na jóge ci yow. Waaw, xoolal bés si lu mu wax, yaay lu mu wax, papa lu mu wax, nga def lu la arrangé, parce que conséquences yi yaa koy dund, ah du man du sama morom.
Mais daf maa bëgg takkaat, mais takkaat bi c'est-à-dire que moom du frais dara.
Du fere dara, c'est-à-dire?
Non, c'est-à-dire dafa ñëw rek, dafa bëgg a ñëw rek ñu delloo ma ko noonu bizarrement, te man ak moom suñu sëy jeex na bu yàgg depuis des mois et mois.
Attends ma chérie, mu ne bu ngeen di ñëwee dañuy ñëw rek comme quoi nga ñëwaat toog comme si musoo dem.
Merci beaucoup. Waxtaan te idée bi mën na bu yàgg, parce que dama koo xaar di ko xaar ba idée bi jeex ba passé ay weeri weer, mais dafa bëgg ñëwaat la waxtaan du genre ñëw waxtaan, parce que nee na moom mun am ku ma gën, dem na xool na ba sonn waaye mënta am ku ma gën. Ba pare il m'a proposé même pour ñu ñaar ñu génn, pour nekk ñi génn nii, wax ma la waa génn comme copine ak copain. Pare en plus su ma woowee sama nekk.
Ah xarit, dégguñu la de, réseau bi, réseau baa ngi guitare basse, dégguñu la.
Waaw, ma ne parfois su ma woowee sax ma xaw a nekk comme ça ma génn, day def ay scène de jalousie, naan ay foo nekk, ay góor ñu lay apprécier, góor ñu lay topp, ay nangam ak nangam.
Après ñaata temps la dellusiwaat ci yow ma chérie, après seen tas, ñaata temps après?
Ay 9 mois presque. 9 mois.
Waaw. Yow yaa ñaan baat wala moo la may sa baat?
Non, moom moo may baat, moo may baat, moo dellusiwaat.
Nan la la mayee sa baat?
Ah, comme par exemple affaire comme man ak moom dañoo dëkkoon kër famille, ñu génn fa nekk foo xam ne ñun logement la. Mais peut-être ñoom cerné wuñu logement bi avec le temps, moom bëggatul comme ça frais yi métti yooyu, comme ay fay logement yii nii. Après nag par la suite si la may proposé ay affaire naan ay logement dafa métti ak yooyu noonu. Si la décidé mu bàyyi ma man parce que frais yeeg yooyu peut-être.
Logement dafa métti ci la décidé bàyyi la, j'ai pas compris.
Waaw, comme par exemple fay logement bi, comme soo toppee ay fay logement bi, fay ay jënd lii jënd li, ravitaillement yi, doo dem comme sa kër bopp, doo ko mën a tabax ak yooyu noonu, construire sa këru bopp ak yooyu noonu, comme par exemple loolu, comme mu bëggoon par exemple.
Attends, Attends ma chérie, da ngeen am doom? Parce que lii c'est grave, da ngeen am doom?
Non,